Moom nag ba nekkoon binôme moom nga xamante ne tout le temps ñoom ñoo def seen RFM matin. J'imagine ban état la war a nekk fi mu toll nii. Di ko jaale Serigne Saliou Gueye aussi, di ko jaale ñi nga xamante mooy kër gi ñëpp ñu fa nekk ak monde de la presse, parce que Georges moom dem na mais bàyyi na fi way bu am solo. Muy way bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup à vous tous. Alors ci noonu nag la ñuy daal di tàmbalee def taxaw ci sunu naataango également di Modou Fall. Actuellement sànq dañu ko doon déglu foofee ca brigade de recherche bu Faidherbe bi nga xamante ne dañu ko daal di convoqué woon. Ci convocation boobee nag daa ñu ko def ab garde à vue te di ko jamono ji ñuy addu. Alors man sax jusqu'à présent xaw ma lan dañu koy toppee, peut-être bu ko ci am information mu wax ma ko, waaye nag tee nañ ko et tee boo xamante ne également mu mel ni njortoon nañ ko, ndax am na ñoo xamante ne bind nañ depuis bu yàgg wax ne dinañu ko def li leen di garde à vue. Donc mu mel ni garde à vue la boo xamante ne daanaka am na ñoo xamante ne bettu leen. Alors très rapidement, Modou.
Abdou, nekk fi rek yow, nekk fi rek. Ma maa ngi fi, nekk fi.
Sama njaboot.
Nekk fi, maa ngi fi.
Sama njaboot gi.
Da ngaa njaboote.
Ay man sama njaboot Nee naa ko moo.
gi nekk fi rek. Yow nekk fi rek, incha Allah.
Abdou.
Dina baax.
Abdou, doo sa jàngat.
Yow nekk fi rek.
Gannaaw Moodu.
Nee naa ko Modou.
Baa njaboote.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Réew mi moom, li may wax keroog, maa ngi koy wax Aïssatou Diop Fall keroog, nee naa ko soo defee émission lundi ba samedi ci guddi jotoo convocation, julli ñaari rakk, sant sa borom, xam ne nga waajalaat lundi. Lundi tamit booy jóg nga léemu. Bu ko defee nga sant sa borom, léemu te mus lu ci Yacine Fall. Xam nga Ousmane Diagne bi mu fi nekk sax, Ousmane juriste la, magistrat la, xam na droit, donte da doon def lu ko neex. Li tax Yacine Fall laa gën a ragal, donte Ousmane Diagne gën a xam droit, parce que bu dee da ngay def li la neex, di nga dem ba ci digg bi nga sentir ne yaa ngi bëgg a lor sa bopp, nga bàyyi. Mais xale xamul dara, maanaam ku yor xelu xale doo xam dara. Xale mën na toog ci muket bi nii, taal muket bi muy tàkk, doom xelu jóg, day bëgg, day toog foofu di jooy ba lor boppam, loraale kër gi. Fi ne nii maam Yacine, li ñu ko dénk di justice, mën na cee boyal dëkk ba pare toog fa mu toog, yaakaar ne moom xadd na kaaba gi. Gisoo ko buy wax sax, dama naan takk leen dënnu meer bi balaa rëcc, ndax xët xët ji muy waxee. Kooku nag bu yoree lu mel nii, soo xëyee suba ba ngoon wóolu wuñ la, ngay sant Yàlla.
Dëgg la de.
Mooy sax doom bi yor almet bi ci kër gi rek, boo xëyee suba ba ngoon da taalul kër gi daal, soo ñibbisee jullil, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Modou Fall nag waxu fi lu kenn waxut, lu ñu ko mën a waxal moom waxu fi loo xam ne kenn waxu ko. Wax mënut a rëy, nit wax ba CNRA bind télé ba ne naa wax ji ëpp na. Wax dëgg Yàlla, gisuñu procureur wax ko dara. Ay nit toog nañ fi saaga xeetu xeetu lëm, ba tey dégguñ ko leen wax dara. Nit taxaw na fi xotti photo président de la République officiel.
Mu dem ñibbi.
Tëj ko 3 fan, mu dem ñibbi. Instruction 3 fan, man ci kooku rek laa ko mas a gisee. Instruction 3 fan. Xanaa Waly Diouf Bodiang sax bi ñu ko dugalee am na fa diir ñu doog ko takkal bracelet. Instruction 3 fan, ci kooku laa ko gisee. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu fi am. Nga xam ne démocratie daal ñoom lañ bëgg a jël ak liberté tënk dugal ci poos. Te Sen TV nag teg nañ ñu bët de. Moom lu waay mën a wax teg nañ ñu bët. Damaa xam ne audition Doudou Wade bu ca turu Sen TV, bu ca turu kuy liggéey Sen TV jubee, xam leen ni teg nañ ñu bët nag. Bët a ngi ci ñun de. Te nag maa ngi ñaan nguur gii ñu teg bët ñoom, Yàlla na leen Yàlla teg bët ba dootuñu ko tal sax. Bu ngeen ñu teggiwut bët, maa ngi ñaan Yàlla xëpp leen coow loo xam ne dootu leen ñu tal. Teggi leen ñu bët, ñun dañuy liggéey, dinañ fee nekkal askan bi. Parce que des médias ku fi ñëw, nguur gu fi ñëw am ak ñoom problème, parce que fi ñu bëgg nga xool nga dul xool, ñoo tey xool fi ñu neex. Ña bëgg ñay xool fa leen neex, du ngeen leen def dara. Ña nga xam ne bu ñu xëyee am ko nguur gi, indi ko nguur gi, yéen a fi nii Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, Seydina mu sell mi, kuñ saaga perte nga, duñ la wax dara. Bërki démb lañ ubbi fee seenu télé, jël seen page fee, seen page TikTok, jël photo Ameth Ndoye di ko jiñ góor jigéen. Ñoom waa Feeña Digital, kenn waxut. Yor seenu télé, ku leen neex saaga, ku leen neex xas, kenn du wax. Léegi nag justice bi laa xamul, avocat yi nag laay interpellé direct, parce que ñoom ak procureur yi ñoo jàngandoo, ñoo génnandoo ci faculté yi, ñoo génnandoo ci formation yi. Damay laaj ndax droit bii ngeen jàngoon, avocat yi nag laa ko laaj, sama yoon newul ci keneen, ndax droit bii ñuy appliqué nii.
Nga xam ne dañ koy xaaj à deux. Bu dee Kader, ñu daggal ko ci grand mbubb. Bu dee ko bokk ci projet bi, ñu ñawal ko silib 3 fan mu ñibbi. Léegi laa bëgg a xam ñoom Abdou Dialy Kane ak ñoom maître Diallo, maître Aline Badara Fall, Baba Diop, ndax lii ngeen jàngi woon, yéen ak juge yi ko demoon jàngi. Kon réew mi faaw ñu yemale ñëpp, même pays d'égalité. Justice bi ñëpp yem ci, li ñëpp bokk ñëpp tolloole ci, loolu la ñu waxoon. Am déet? Te Modou, lii ngeen koy reproché, mais Ousmane Sonko moo taxaw fii accuser ay nit gratuitement, amu ci benn preuve. Procureur bi ne ci parquet bi xam na ne lii Ousmane Sonko wax du dëgg, mooy étudiants yi dañ leen di fay ñuy taal. Loolu du dëgg, loolu moom du dëgg. Soo ko yëkkatee nag jëmee ko ci ay nit, am na ñoo xam ne mën nañ ko interpréter lu leen neex, mën nañ ne yow yaa ngi waajal dara, parce que Ousmane looy mu annoncé nee na maa ngi ñëw seen kaw. Lu dul dëgg nag, boo ko annoncé pare ne maa ngi ñëw sa kaw, xel mën na dem fu ne. Kon nañ génn ci yii. Parquet bi moom, maanaam yenn yi da cee war a téye loxoom, parce que bu dee langue politique bi wala langue média bi, ñëpp keneen nga wax, kii di wax Kader, ñëpp di waxante, sa waay parti politique la, da ngay retiré wu taxaw ne
C'est ça.
Bañ laal institution bi. Modou tuddul fenn yoon institution bi. Ñi ngi waajal la wax. Ñan ñooy waajal? Ñan la tudd? Tuddul kenn. Luñ ko bëgg a moomale seen bopp. C'est-à-dire que eggale waxi jàmbur moo baaxul. Kii dane ñi ngi waajal, néewul Kader ngi waajal, néewul Cheikh, néewul Ousmane Sonko ngi waajal, néewul Jomaay, néewul état baa ngi waajal sax de. Su ne woon état baa ngi waajal, nga xam ne état bi la wax. Waaye tey jii ji midi ñi ngi waajal pour teg yii pexe, waaye Modou tuddul kenn de. Wala léegi parquet bi moom moo ko moomal boppam. Ñii nag seeni affaire dama ciy bëgg a maar. Yóbbu nañ ma fi tribunal, lan lañ ma doon laaj? Li nga wax loo ci jublu? Dangaa bëgg a yàq xel yi. C'est-à-dire que yoo xam ne amul bopp amul genn. Xanaa nit boo koy wax dara te tegal ko li mu wax ba pare, yow yaa war a tirer ay leçon ci li mu wax, waaye waratoo ko laajaat ay waxam moom. Wax ji boo ko tegee ba pare, yow yaa naan ko sa wax ji, man juge bi lii laa ci retenir. Waaye doo na ko wax ji non, léegi leeral ma wax ji. Yow wax ji leerul ci sa bët ba nga dem ba nga indi wax ji, léegi nga ne waa ji moo la koy leeral. Yow da nga waroon xaar wax ji leer ci sa nopp, nga ne kii daa saaga ndey, wala kii daa sosal diw, wala kii daa sosal lii. Léegi Modou kan la tooñ? Question boobu nag laa samp. Modou kan la tooñ? Suñ ma ko xamee nañ ma ko wax. Nañ ma wax Modou institution bii la laal moo tax procureur autosaisir. Man déglu naa ko ba mu jeex nag, très sincèrement dégguma benn institution bu mu accusé, dégguma benn personne bu mu accusé. Ak lu mën a xew, dégguma ku mu accusé. Man suñ ko amee tamit nañ ma ko indil fii laay toog ne baal leen. Waaye tant que dégguma ku mu accusé, dégguma ku mu tooñ, dégguma institution mu laal, néewul police, néewul gendarmerie, néewul justice, néewul armée, waxul état bi, waxul gouvernement bi, dégguma ci kenn. Su ma ko déggee nag nañ ma ne baal leen ko, waaye dégguma ko. Kon nag garaawal beeg taaw bi te nag ma may gis naa benn booy taf Modou Fall di wax rek, te moom daa war a wuy ji Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara la war di wuy ci. Waaw, Vito Gaye, yow laay waxal caméra.